Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak itam daal loi d'amnistie bi nga xamante ni ñu ngi woy di ko ruumanaat, naan nag loolee ne kenn du ci ñëwaat nag. Loolee itam sax moo waral Amadou Ba bu Pastef daal di ñëwaat ci kàddu yooyee nag, mel ni sax ku nga xamante ni dafay daal di contrer Maître Aïssata Tall Sall ci lim doon wax fan itam daal di yàbbi ci mbirum li nga xamante ni daal moom moo di loi d'amnistie boobee ne. Moom Aïssata Tall Sall nag, li mu xam ne daal moom moo di loi boobee nag jàll na, kenn mënu koo sulliwaat. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni nag moom Amadou Ba Pastef yëkkati na ko nag, li mu daal di xam ne daal moom moo di mbir moomee nag kenn mënta fexe ba kenn du ko sulli joxaat ko Sénégalais yi. Ñoom itam daal ñu daal di fexe ba ñu àttel leen seen i ay mag yi wala seen ay rakk yoo xamante ni daal dañoo daal di loru ca jafe-jafe yi nga xamante ni xewoon na fi diggante atum 2021 jëm atum 2024. Lu ci mënti am daal, moom mi di El Malick Ndiaye, li mu xam ne daal moom moo di mbir moomee daal na Sénégalais yi dalal seen xel. Sénégalais yi nag dalal seen xel nag moom mooy nekk daal ñu bàyyi xel ni que daal ñi nga xamante ni ñoom ñooy député yi dinañ fexe daal ba lépp lu métti woon Sénégalais yi diggante atum 2021 ak atum 2024 daal, loolee dinañ ko daal di yóbbu ca kanam mu yoon, voté waat beneen projet de loi bu nga xamante ni dafay daal di abrogé loi d'amnistie bi fi jaaroon te Macky Sall voté woon ko, ngir dem sax ñu mën ibbi ay l'enquête lépp nag 80 nit yi ko xamante ni daal ñàkk nañ seen bakkan ci ay mbir yi nga xamante ni daal mbir yu ñàkk fayda la. Lu ci mënti am itam daal, moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina signé ab décret bu nga xamante ni suba ci altine gi nag war nañoo ibbi li nga xamante ni daal moom moo di session bu Assemblée nationale ngir daal di installé 15e législature foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Mu nekk nag assemblée bu nga xamante ni daal góor, jigéen, mag ak ndaw ñëpp daal daje nañ fa ngir daal di fay teewal Sénégalais yi, xeexal leen ci seen àq ak seen yelleef, dem saa fexe daal ba la nga xamante ni itam moom moo di réew mi ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Ko koppar yu ñu jëloon dañ ko war a gokki. Loolu lépp daal nekk na la nga xamante ni dinañ ko xaarandi foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Altine nag suba, incha Allahu rabbi, moo dara nekk nag bés bu nga xamante ni moom la député yi ñu fal nii farul leen itam le 17 novembre bi ñu weesu, maanaam 17 ci weeru novembre, ngir ñu teewal Sénégalais ñoom ñëpp daal suba daañu dem teew foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Beneen mbir itam sax bu nga xamante itam daal ñu ngi koy ruuma daal moom moo di député yi nga xamante ni ñoom ñoo teewal Sénégalais yi nekk diaspora. Ñoom itam daal ñu ngi wax ndax est-ce que sax ñoom duñu def la nga xamante ni moom moo di télétravail ngir gën a wàññi nag dépense inutile yi, ndax daal jàpp nañu ko itam daal frais yi nga xamante ni gis nañ ko ci wàllum maanaam Assemblée nationale def bëri lool. War itam sax député yi nga xamante ni comme que ñoom ñoo fa teewal ña nga xamante ni nag ñoo nekk ca diaspora ba, est-ce que sax duñu mën toog fa nga xamante ni fa lañ nekk di daan doole, bu ko defee nag ñuy daal di liggéey à distance, mën faa teewal bu baax a baax Sénégalais yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Mbokk itam nag beneen mbir bu nga xam ne itam daal ba tey jii ñu ngi koy waxtaanee moom moo di ana kan moo nar a jiite pencum ndaw réew ma, gannaaw nag ba nga xamante ne nag ñoom Sénégalais yi daal nañuy tànn maanaam 100 député ak 65. Pastef nag daal di ci am 130. Daal ñu ngi xool daal ana kan ci Pastef moo nar a jiite perchoir boobee ne diggante Ousmane Sonko, El Malick Ndiaye, Ayib Daffé ak Alla Kane. Ousmane Sonko nag mi nga xamante ni sax dem daanaka nag projet bi moom moo ko daal di ŋànk ba sax daal di ñuy tabal ki nga xamante ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag sax ci fàttali itam ba tey jii rek moom moo nekk premier ministre bu Sénégal, ndax dafay démissionné dem toogi foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ñu bëri daal ñu ngi ibbi seen bët toog di xaar di déglu xool Ousmane Sonko ana ban dogal la daal di jël ci mbir moomee ne. Waaye nag lu ci mën tam sax ñu bëri daal jàppal ni ko nag mbir moomee daal nar na nekk itam benn erreur politique bis bu Ousmane Sonko démissionné ne ci postam bu député daal di dem nag foofee ne nga xam te ne daal moom moo di poste premier ministre, ndax jàpp nañ daal loolee itam daal ab nomination te leen nag dafay nekk lu nga xam te nag Sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di tabb ngir mu teewal leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ousmane Sonko nag daa itam daal jàpp ni nga nag projet bi daanaka 10 at a ngi mu koy porté, ndax itam sax bu amee ko nga xam te ne jiital na ko mu nekk ci gouvernement bi, ndax loolu itam daal dina yàqam déet. Lu ci mën ci am dinañ ci xam dara fii ak ay at yu ñu jëm. Keneen itam daal ko nga xamante ne ñu ngi koy ruumandaat moom moo di El Malick Ndiaye, nekk jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem bi ak dikk bi fii ci diwaanu Sénégal. Moom itam daal ba tey rek ñu ngi jàpp ni que daal war na mën a nekk sax président Assemblée nationale, garaaw itam nag parcours bu nga xamante ni am na ko ak itam nag intérêt bi itam daal porté na ko Pastef itam daal défendre leen fu nekk. Moom nag tey jii kon bu nekkee rek foofee ne ca pencum ndaw réew ma dina gën a mën a gérer itam projet bi, nekkal fa ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay naataangoom ku ci mel ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Keneen itam daal ko nga xamante itam daal ñu ngi koy tudd rek moom moo di Ayib Daffé. Moom itam daal nekk na ko nga xamante ni daal daanaka yàgg naa taxawal projet bii nii, ndax Ayib Daffé nag moom daanaka bokkoon na sax président bu groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi. Moom mi nga xamante ni nag itam sax moom moo di Ayib Daffé daal daanaka ci 14e législature bi Daal gis nañu liggéey bu am solo ba nga xamante ni nag def na ko ngir daal di portel Pastef, rawatina sax itam coalition yi nga xamante ni ñoom la bootoon ngir itam Sénégal gën a mën a gis boppam ci doxalin bi. Keneen itam daal ko nga xam ne itam daal ñu ngi koy tudd ba tey rek moom moo di Alla Kane, juddu atum 1936. Ñu bëri itam daal jàpp ne nag moom nag jamono bii moom mooy doyen bi, ndax toll na ci 87 at yoo xamante ni daal jamono bii am na ko. Moom nag saa itam jàpp nañ ko daal nekkinam foofee ne ci Assemblée nationale dina nekk itam daal benn risque bu nga xamante ni dinañ ko nemmee ko foofee ne diggante député yi, ndax nag dañuy naan nag mag mat naa bàyyi ci réew. Loolu itam daal jar na bàyyi xel bu baax a baax ci situation boobee ne. Lu ci mënti am daal, altine bii nar a nekk nag bis bu nga xamante ni moom la ñuy installé député yu bëree bëri. Moom Macky Sall itam sax ci fàttali démissionné na ci, maanaam nee na sax dafay daal démissionné ci poste député boobee, du ko jël. Keneen nag itam ku jàpp ni sax war na koo remplacer foofee ne moom moo di Abdou Mbow, moom itam sax bokkoon ci 14e législature bii ni. Moom Abdou Mbow itam daal war faa teewal ka nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak itam 14 député yi nga xamante ni ñoom ñoo nar a topp ci ginnaawam. Lu ci mënti am daal, 15e législature bi daal nekk na loo xamante nag Pastef daanaka moo jël siège yi ci gën a bëri. Ñu bëri itam sax ragal nekk nag la nga xamante ni moo fi daan am rek ama fi, maanaam lépp lu neex président rek moom mooy neex ñeneen ñi, maanaam bu président ne wii ñu ne wii, bu président ne non ñu ne non. Ñu àddu itam ci beneen mbir, wax itam mbiru njuuj njaaj yu nga xamante ne nag dañ koy nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal. Daal di wax itam daal ci ñetti jigéen, ci ñetti nit yu nga xamante ne daal ñoom jàpp nañ leen, te sax ab jigéen moo leen daal di feeñal. Ñoom nag ab gang lañ bu nga xamante ne daal ñoom seen liggéey rek moo nekkoon daal di def ay cambriolage ci dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoo nekk diggante nag Bargny ak itam Sendou. Loolu itam sax moo waral nag ñoom itam sax seen dernier plan nag moo nekkoon dem attaqué foofee ne di siège bu Sococim, war a fas yéene foo defal nag ab cambriolage bu ama am solo. Loolu nag itam sax moo waral nag ñoom ñett ñooñu sax daan nañ leen jàpp gannaaw nag ab boole bu nga xamante ni kenn ci jigéen ñoo xamante ni itam daal ñoom ñoo liggéey foofu moom moo leen daal di soufflé. Ñoom nag ñu ngi leen jàpp sax guddi ba samedi yem ak nag 22 ci weeru novembre. Ñoo ngi leen jàpp nag itam sax fa nga xamante ni nag moom moo di ca quartier Castor 3 nekk ca diwaanu Bargny. Foofee nag sax lañ toogoon nag di waxtaan ni ana na la ñuy def ba daal di songu usine Sococim boobee ne. Loolu nag sax itam moo war nag ña nga xamante nag ñoom ñoo takk der yi daal leen di jàpp. Te nag ñett nit sax lañ jàpp itam daal, am na ci yeneen juróom-ñaar yoo nga xamante ne nag ñoom ñëpp dañoo daal di daw. Lu ci mën di am daal, ñoom nag 11 ñu nga xamante ne daal xaw nañoo rey askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ca diwaanu Bargny. Ñu daal di wax itam daal ci beneen mbir bu nga xamante ne nag am na, moom moo di ab accident bu nga xamante ne nag dafa daal di am foofee ne ca diwaanu Wakaam. Mu di nag ab benn kër bu nga xam ne daal foofee ne dal ba moo daal di daanu ca kaw ñetti nit nag, ba itam sax ñoom ñëpp daanaka ñu jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti, benn borom kër ak soxnaam ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo leen di liggéeyal. Ñoom ñëpp daal dal ba daal di màbb seen kaw, ñu jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Lu ci mënti am daal, mbir moom nag tax itam ndax askan wa nga xamante ni ñoom ñooy foofu daal jàpp ni que mbirum kër yi ak dëkk dëkkaat nag jamono bii nguuru Sénégal war na ci jël ay matukaay yu am solo, ndax nag liñ jàpp rek moom moo di Sénégal daal bëri na ay dëkkuwaay yu nga xamante ni jamono bii dëgërul benn yoon, ndax nag la xewoon foofee ne sax ci diwaanu Madinatul Baye Niass, maanaam foofee ne ci diwaanu Kaolack di Madina Baye. Loolu nag ba tey ji itam daal ñu ngi koy waxtaanee, moo nekkoon nag ab dal bu nga xam ne itam noonu la faatee benn xale bu jigéen bu nga xamante ni ci ab bërëb bu liggéeyukaay la nekkoon di daal di daal dooleem. Mbokk yi rek ba tey itam rek ñu wax itam ci mbiru yoon, daal di wax itam ci ki mbiru ko nga xamante ni nag moom moo di Birima Mangara. Moom nag daal nee nañ sax wuyu jiwul ci ab convocation bu nga xamante ni daal dañ koo convoqué woon aljuma bii ñu weesu waxtu 16 heures foofee ne ca brigade de recherche bu gendarmerie bu Faidherbe. Moom nag ñu ngi ñi xam ne que sax itam daal dañ ko daal di maanaam convoqué nag ci mbirum escroquerie bi nga xam ne daal dañ ko ci tudd. Lu ci mënti am daal, moom mi nga xam ne itam daal moom moo di Birima Mangara daal, bu ñu moytuwul nekkinam foofee ne ca 15e législative daal dina xaw a métti lool, ndax nag tey jii daal bu ñu moytuwul nag bis bu tegatee tànkam fi ci diwaanu Sénégal daañu ko wóolu ngir déglu ko ci ay mbir yu nga xamante ni dañ ko cee takkal. 35e édition gàmmu Alhaji Idrissa Gueye démb la woon foofee ne ci diwaanu Thiès kaay. Ay autorités yu bëree bëri nag daal di kiy teew, nguuru itam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye itam daal di yónni ka nga xamante ni nag moom moo di gouverneur de la région de Thiès. Waaye dem sax itam ci kàddu yooyee nga xamante ni moom Alhaji Idrissa Gueye daal yëkkati na ko nag, ñëwaat na bu baax a baax ci jàmm ba nga xamante ni war nañ koo woote ci Sénégal. Itam sax Sénégal fa mu jógee ak fa mu jëm, lenn rek moo ko war a yor itam daal moom moo di jàmm, ci déggoo, ci waxtaan, ci saafonte. Alhaji Idrissa Gueye nag, responsable moral fédération Ashabul Kahfi nag, moom li mu jàpp rek moom moo di ñi fi nekk daal nañ leen itam gën a bàyyi xel, doole leen, ndax itam daal waxante yi ñaaw yi ak itam xasante yi loolee yorul benn yoon nguur. Wax itam sax itam ca ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di député yi nga xamante ni ñoom ñoo war a teewal Sénégalais yi foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Moom kilifa diine bi nag li mu jàpp rek moom moo di loolu daal Ab intérêt la bu nga xamante ni ñoom dañ cee war a dox itam, fexe fexe daal ba xam ne que Sénégalais yi ñu leen fa yóbbu. Kon nag lépp loo xam ne daal intérêt sénégalais la, ñoom ñi député yi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Ci fàttali nag itam, gàmm googu itam daal bëri na itam ay kilifa yu bëree bëri yu nga xamante ni teewal nañ fa ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ci mel ni saa itam Babacar Sadikh Top, PCA bu APS, waaye itam tax yor communication ci parti Pastef. Mbokk yi, moo noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gënoon fës. Am mbégte, kontaante ngeen di ànd ak ñun, di leen jot léegi suba ak jàmm, incha Allah. Dinañ def ci ànd.